Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
La ñu tàmbali liggéey bi tax daal jox Serigne Khadim Samb mi nga xam ne kenn la ci culture ngir mu leeral lenn ci dox bi nga xam ne ñu ngi koy dox tey fii ci jóge Camp Dial Diop jëm Masalik. Bisimilah sëñ Khadim, kon lan moo waral dox bi nga xam ne tey mbooloom ñaari guddi Ndakaaru yi ñu ngi koy dox tàmbalee ko Camp Dial Diop jëm Masalik?
Waaw sëñ Babacar, ñu ngi lay ziar, di ziar jëwriñu liggéey bi, di ziar mboolem mbooloo mi nga xamante ne bi ñi nga ànd di liggéey. Dox bi nag li ko waral doxab barkeelu la ak doxab sant Yàlla ci jaar goo xam ne bi Seexuna Ahmadul Xadim jaaroon na fi 1895 di liggéeyali boroomam. Ñu tegoon ko fi ay natt yoo xamante ne bi lenn la woon ci natt yi, waaye day mel ni mooy bi ci gën a diis. Loolee nag sëriñ bi doon ko faax ne moom bu ko fàttalikoo day bëgg a jël ngànnaay jihaar. Loolee nag Yàlla dogaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ko mu muñ, te ku muñ suñu borom fay la. Fay googee ko suñu borom fayoon nag tax ñu mën a am jàmm ci réew mi, mooy tax ñuy barkeelu ci dox boobu, muy doxab sant Yàlla, ànd koog jullit yi ak mboolem mbir réew mi ak bitim réew mi, di ci barkeeloo, di fàttali ko ne jaar gi fi sëriñ bi jaaroon mu amoon fi naqar, tey ji soppaliku na mbégte. Mbégte moomee nag la ñuy feesal ci jaami Yàlla yi, ñu xam ne fii ba fi Sëriñ Tuubaa di jaar nekkal Yàlla képp a ko fi taxoon a jaar. Kon tey ji Yàlla fay na ko loo xam ne képp ku dib jullit yaa ngi ciy teg sa bët. Loolu moo waral dox bi. Ñu ngi jégalu bu baax, wasalaamaaleykum.
Waa ñu gis mbooloo mi bari lool, def ay pàcc-pàcc, ñu bëgg na xam pàcc yi naka la demee, muy pàcc yi nga xam ne moom la ñu seetlu ci mbooloo mi.
Waaw, pàcc yi ni mu koy doxee, loo gis lu nekk dafa laaj organiser ko, organiser woo xam ne bi dina jaar yoon ngir li ngay defal sëriñ bi. Sëriñ bi da cee taamu te simuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muhasami. Loolu li ko waral day jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loo koy defal lu ne war naa dëppoog lu yonent bi gërëm. Moo tax nag ñu tàmbalee ko njàngum alquran, jiitu ci biñ kuréel gii jiitu day ñuy jàng alquran, ka nekk ca rajo bi di tajwid alquran, muy ñaari saar yi nga xam ne sëriñ bi jullee woon na ko fi. Ñu teg ci kuréelu jës bu ak mawaayibu ak muxaddimaat, tof la laaj ci sikurulaa ak salaatu ala nabi. Kon booy seet day mel ni jaamu Yàlla yëpp lañ boolee ndoo di ko defaloo sëriñ bi, di ci sant Yàlla jëm ak moom ca Masaalikul Jinaan fa ko Yàlla fayale. Loolu moo waral pàcc pàcc yi.
Ak sa
Tayba laa jógee ci daayira Njaay Kuma Njaay bi mu jiite. Sëñ Tuubaa nekk Tayba, ñëw fa def fa 3 fan. Waaye mbir mii nu daje tey jàngate naa ci, ndax affiche bii dafa wax ni isa sakartu zalikal mabita wa zalikal amina wa subwata. Nee na li ñu ma teg fii ci Ndakaaru, su ma ko xoolee sama xol de tut ngir bëgg a nasi ak nasaraan yi. Waaye njool màkk moo ma ni bul wax ak xaj bi, waxal ak borom xaj bi. Nee na nag man li ñu ma teg ngir yonent bi day neex. Xaadim Rasulullah yal ko Yàlla fayal. Waaye bis bii ku ko fekke woon moom dong moo ko attan, keneen attanu ko. Lu ma am ci lii la ko am, Xaadim Rasul. Waaw, mu ni nga ñëw nii, lu ma am ci bis bii lañu ko am. Ba wax na nee na Yàlla sama borom luy ngëneel jox na ma ko. Malakani bil fadri rabbil alamin xidmatu xayral xalq Ahmadou Lamin. Malakani moom loo na ma, ñu ne ko luñ la moom loo, mu ni bil fadli ngëneel yëpp. Ñu ne ko ku la ko moom loo, mu ne rabbal alamin ki bind mi fi. Ñu ne ko loo ko defal ba moom la ko, mu ne xidmatu xayral xalq, liggéey gi ma doon liggéeyal gën ci nit ñi. Ñu ne kooku mu ne Ahmadou Lamine. Sëriñ baa ngoog. Moo tax danoo wax ci sunu daar ni sëñ Bamba jaajëf, na ngeen wax ni jaajëf, ku Seex Bamba xañ ay ngëneel doo ko am. Sëriñ Bamba soppul ku dul Yàlla, toppul ku ñëw xam ne buur Yàlla Bambaay mbërëm. La buur Yàlla dencoon ci ay pàggu téefam da koo boole jox Bamba, kii moo ko am. Sëñ Bamba Tuubaay ki buur Yàlla jiital, ku jiital sëriñ Bamba raw askanam. Sëñ Bamba Tuubaay ki buur Yàlla séddoo, ku Seex Bamba séddoo de war ngaa gërëm. Sëñ Bamba Tuubaay ki buur Yàlla seexal, ku Seex Bamba seexal war ngaa laqi ngërëm. Sëriñ Bamba xutbun, sëñ Bamba natbun, xadimu nabi, Bamba mooy jëwriñam. Ku yaakaar sëriñ Bamba moo gën ko toppul sëriñ Bamba, buur Yàlla Bambaay mbërëm. Ku toppul sëriñ Bamba kaay nekk waayam, ku waayoo sëriñ Bamba moo am xorom. Ku jàngul te gëm Bamba moo gën ka jàng di xas Bamba mbaa muy bon ak bañam. Ku doon sàkku leer, Bamba leeral na gox yi ba leeraale gànnaar ñu xamee mbiram. Ku doon sàkku waa mu ngëneel waa nga Tuubaa, ku dem rot ba rotaale yi waa ngërëm.
Ku doon sàkku njub nga la bul romb Touba, ku dem daaw ba raw Bamba, Bamba di lem. Ku doon addiyal Bamba nan dem ba Touba, jumaa jàng Touba, ku dem am ngërëm. Jumaa ji la Seex Bamba dénkoon njabootam, ku dem Yàlla jéggal ko ay bon bonam. Sëriñ Bamba moo raw ba raw kul seexin bu daa jóg di wooteek xamle ikam. Bu dul ko nag Seex Bamba kon lii ma wax tey di xellee ko tuuroo koy kon daam. Sookat yi di jóg di fecc ka caaxaan, Sëriñ Fallu woy Bamba ndax mooy mbërëm. Damaa doon ku sàggan ku toppul boromam, ku sàggan ku toppul ñu dem ay biram. Des na leen sëriñ baa ngoog.
Kon ñu laaj sunu mbokku taalibe bi, sunu mbokku Baye Fall, ba xam moom tey jii lan ban yëg-yëg la am ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy def, muy ñaari guddi Ndakaaru yi, di dox dox boo xam ne ñu ngi ko tuddee doxub sant Yàlla, tàmbalee ko ci buntu kaa jël Jóob jëm ak moom Masalik, di ko laaj ban Baye Fall ban yëg-yëg nga am ci bis bi tey, macha Allah.
Asalaamaaleykum yéen mbokku taalibe yi, yéen mbokku Sénégal yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Waaw, di sant Serigne Touba, parce que Serigne Touba moom dafa dimbali jaam yi. Waxuma la murid yi de, waaye julit yëpp la dimbali, julit yëpp la dimbali. Man nag dama fekkoon si ay yëngu, waaye dama ko teg fële dem seeti Maam Borom Touba, parce que lépp lu waay di def te boolewu si Maam Borom Touba, loolu du dem fenn, da ngay perte fii, perte ëllëg. Man nag maa ngi sant sama waajur yi nga xam ni dañ maa boole si waa kër Maam Borom Touba. Maa ngi leen di sant bu wér a wér, di ñaanal taalibe yëpp ñu gudd fan ak wér. Lépp lu ñuy yóotu si àdduna, Yàlla may leen ko, Yàlla may doole leen, doole leen si barki Maam Borom Touba. Jaajëf, jaajëf, déwénati leen, déwénati.
Ak sa jërëjëf Baye Fall, kàddu yi am na solo, ku ko dégg rek xam ne am na yëg-yëg lool ci bis bi, macha Allah.
Kontaan rek. Di sant Serigne Touba ak Maam Seera Fall. Di waral guddi gi lépp Serigne Touba la. La yëngu nag la ko yëngal ko ëpp doole. Gënuñu ci lenn lu lépp Serigne Touba ak Maam Seera Fall la. Xanaa di sant di gërëm Serigne Touba Maam Seera Fall. Di xam ne lépp dëgg la. Lu yëngu nag la ko yëngal ko ëpp doole. Ñun sant rek, sant rek. Jërë ngeen jëf.
Yaakaar naa jërëjëf, jërëjëf Baye Fall.
Doxub tey bii nag li ko waral mooy fàttaliku jaaruk Serigne Touba ci Ndakaaru bi muy dem ci tukkib géej gi te fanaanoon fële ca Camp Dial Diop, ñëwoon fi bisub alxamis, wàcc fi takkusaani suuf, ëndaale koor du 19 septembre, ñu agsi waajal di dog kooram, ñu daal di koy jël yóbbu ko ci ab néeg bu xat, bu lëndëm, bu xeeñ, bu xasaw, bu bari luy lore. Keroog néeg ba ba mu fay dugg, tànk ba mu njëkk a dugal ak ràbb da caasar ba fëll, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaye nee na saalituma fa de, daal di yëkkati beneen tànk mu fekki ko. Tartar yooyee ak natt yooyee nag ca la fanaan. Nee na ba mu àggee dugg ca biir nee ba, dégg nga sëñ Moussa Ka di wax ne nee na keroog mënta sujjoot ngir tartar, jàng fa suratu Baqarati ak suratu Ali Imrana, fanaanee julli ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam ba fajar, mu jóge fa ci waxtaan woo xamee ne lébu yu Ndakaaru ñoo ko waxtaan ak nasaraan yi ngir ñu jox leen ko, andi ko ci pencum ca déem. Waaye yàggu fa, naka noona la fa daal di jóge dem ca port ba, fa la yendu, fa la fanaan. Yendu googee mu fa yendu te fanaan fa nag, ba mu xëyee ca le 21 septembre ci la dem ci géej gi. Loolu nag moom la ñuy fàttaliku tey jii ci le premier ak le 2 décembre, jóge Camp Dial Diop ga nga xamee ne fa la fanaanoon bi muy doog a ñëw Ndakaaru, jëm ca Masalikul Jinaan ga nga xamee ne moom la ko Yàlla fayee fanaan mu fi fanaanoon. Jërë ngeen jëf, kon loolu moo sabab dox bi.
O Mali n balimaw ye, Khadimu Diop kɔni a kɛra kuntigi Masalikul Jinaan don, a sigira Tuba ko aw ka baara kɛ, a sera aw adiya a sera.
Man de soose la, mais bokk ci daayira Serigne Abdou Samadou, doomu Serigne Souaïbou. Ñu bokk liggéey bi. Serigne Mountakha Mbacké moo ko jox ndigal, doomam Maam Thierno moo jiitu si liggéey bi, mooy président bi, moo ñu woo, ñoo bokk liggéey bi. Maa ngi leen sant, maa ngi leen jërëjëf. Lu war ci jullit yi mooy nañu waa jërëjëf Serigne Touba, moo nekk suñu diggante ak Xaadimu Rasul. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Man Maodo Dibas laa tudd, jógee Gambie, sutu Koba. Maa ngi leen nuyu, maa ngi leen siyaare, jërëjëf.
Sëñ Xaadim Diop laa tudd. Ñun ñoo jiite daayira Touba yi. Dañoo ànd fii nag ak mbooloo mi di liggéeyal Serigne Touba. Def maa ngi sant mboolem ku bàyyi ko Touba rek wala nga def saw ñax, maa ngi lay sant. Maa ngi jaajëfal Baye Ndiouga Dieng lu bari, di sant sëñ Touba, di ko kañ, di ñaan Yàlla na jàmm Yàlla gu rafet guñ nangu. Maa ngi nuyu Sénégal gépp ci nduru Baye Ndiaga Dieng. Wasalaam, Baye Ndiouga Dieng.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.